Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, beneen vidéo ngi nii. Fan yi passé nag am na benn paa boo xamante ne ci murid yi la bokk. Ci màggal gi wax na fi benn wax, waaye loolu vraiment dëgg la. Loolu mooy lan? Paa bi dafa wax ne murid yi wax lu dul dëgg rek lañ mën. Moom sax ci baatu fen la jaar, waaye ñun pour ñu rafetal wax kàddu gi, mu ne murid yi wax lu dul dëgg rek ak naan kafe. Mooy ñi nga xamante dañuy toog di wax ci sëriñ beeg yu demee noonu, mooy seen conférencier yi. Waaye vraiment boo koy xool dégg wax ji, da ngay xam ne loolu dëgg la. Ndax nit ñoo xamante ni dañuy toog di ci plateau télévision yi di wax lu dul dëgg, loo xamante ne xale bu ndaw wallahi lazim du ko gëm. Fan nga koy mën a gëmee daal mooy nga dem ba yàq sa xel. Xam nga loolu dafay am. Xam nga Yàlla dafa mooñaale doomu aadama ak xel mu sell, xel moo xamante ni day nangu dëgg, di xam dëgg. Waaye am na ñoo xamante ni loolu noonu Yàlla mooñaale ci ñoom, dañoo dem ba dañ ko yàq. Loolu la Yàlla di wax naan fitratallahi allati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillah. Mu ne fitra mooy sellte ñoom mooñaale doomu aadama. Yàlla mu ne bu leen ko soppi, laa tabdila li xalqillah, bu leen soppi mbindug Yàlla bi nga xamante ne dafa bind doomu aadama mu ñëw fi ak xel mu sell, xel mu laab, nga xamante ni boo ko waxee ana Yàlla, mu ne la mi ngi ci kaw. Nga xamante ni daal yu bon yooyu noonu nekku ci. Waaye nag yow yaay nekk nag di gëm lii, gëm lee, gëm lee, ba far mujj gi sa xel mi nax. Nga xamante ni lu nekk mën nga ko gëm. Mën ngaa gëm ne ñëpp Yàlla lañu, mën ngaa gëm ne diw Yàlla la, mën ngaa gëm ne Yàlla am na doom, genre façon wax bu nekk daal mën nga ko gëm. Mi ngo xaaral ñu tegal leen vidéo bi ngeen xool waxi Bichri bii nii, nga xamante ni kii moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo dàq sànkaate, ñoo dàq réeraalaate.
Sëñ Tuubaa jox na ko kaas ci worma ji mu am, mu jël ñaari loxoom di ko bëgg a nangoo. Sëñ bi ni ko du ma teg ci càmmoñ bi, ci ndijoor bi laay mën a teg, ndax ñaari loxo yi. Maam Seera Fall nangoo ko ndijoor bi, ba mu noppee ba génn dafa ni bu xeet paaka nii yaaram mbay, mu ni ko Faal, mu ni ko sëñ Bamba daa mel ni sama loxo yi daa am lu ko ci gënal ci bi ci des. Mu ne ko ñaar yëpp ko gënal, day wax ak ñun ci teggin, waaye ñaar yëpp bëgg na ko Faal, ndax ñaar yëpp a ngi liggéeyal sëñ Tuubaa. Mu ni soo waxuloo loolu ma dagg bu càmmoñ bi ci saas. Kooku wóolu sëñ Tuubaa. Sëriñ bi tëju na 15 fan. Kenn tegul bët Seexul Xadiim. Ñuy laajte fa mu nekk ba 15 fan yeeg mat, ñu dégg sëriñ bi yëngu yëngoo mu gaaw, moom muy niru sëñ Abdul Xaadir.
Dëgg la.
Nis tuut mu ni tëll, mu ngi yor cafetière.
La ilaha illallah.
Teg ko ci kaw palaat, teg ci ay kaas, daal ni sàllaaw namoon naa leen, waaye sant leen Yàlla, 15 fan yeeg maa ngi woon barzaq. Dootoo ko dégg ci kenn, sëñ Bamba rek.
Déedéet.
15 fan yeeg yi ngeen ma gisul, maa ngi woon barzaq. Sàllaaw maa ngi doon xelil yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci sama kaas bii mu ciy barkeel. Sàllaaw xanaa ma abal leen kaas yi ngeen barkelu ci. Mag ñi ni ko Mbàkke kon nu jël. Mu xel li jox ki sës, mu naan kaasam ni alhamdulillah, mënoon naa dund ba dee du ma jege kaas bu Rasulullaay doon naane, sa kër rek laa ko amee Mbàkke. Mu xel li jox ki ci sës, mu naan ni alhamdulillah, naan naa ci kaas bu Moustapha naane. Mu koy def ak ci Cheikh Ibra Fall, mu ni nikk kaasam sotti ci suuf, ni ko Mbàkke jox ko ñi nga xam bu ñu jotoon ci Rasulullaay wan la ginnaaw, man doy nga ma sëkk àdduna ak alaaxira, ci yow laa yem, yow yaa jote ci Rasulullaay, man ci yow laa jote.
Subhanallah mbokk yi, dégg ngeen lii. Xam nga lii nii xel mu sell du ko gëm, xel mu sell ci jëm boppam du ko gëm. Ndax barzaq liñ ci Yàlla wax moom leer na. Lii ku ko gëm rek weddi nga waxu Yàlla. Yàlla dafa wax ne chaque jour ñu wax aaya bii nii, xanaa sax bu yàggee di ngeen ko mokkal. Xatta ida jaa ahadakumul mawt qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu qaala kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. Gis nga ko, ila yawmi yub'asun. Nit ñi buñ demee, buñ nekkee barzaq, barzaq moom mooy tëdd seen biir bàmmeel yi. Yaa ngi dégg, Yàlla nee na keroog Bañ leen di dekkil dong lañ fay génnee. Kon li mu wax ni ay caaxaan la. Ay sëñ bi dafa tëggu tëju 10 fan ak nangam, ñëw indaale ay baraada ni barzaq laa nekkoon, yonent bi ci kaas bii la naanee. Déggal li mu wax ne Cheikh Fall loolu la wax moom tamit, ne ci yow laa yem, ndax am na ñoo xamante ni duñ gisatul yonent bi, duñ la gëm ak nangam nangam, genre wax yoo xamante ni waxi ku daanu ci saret. Ba pare nag li ma gën a yéem moom mooy plateau télévision la de, ni ngeen koy gis noonu. Wallahi azim. Moo tax dama naan Sénégal moom li ñuy wax nii, heureusement, heureusement ba bañ koy wax fekk ñu nekk ay olof.